بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Suratul Tabara, suñu Borom subhaanahu wa taala ginnaaw bu mu tagge boppam, moo ngi xamal ne ñun ci kaw suuf nekk ñu fi lenn di xool kan moo ci gën a rafet li jëf, te wóor nañu ni ñu fii àdduna bii ñu nekk nii, bés dina ñëw ci denc ñu suñu keesu bàmmeel, te lépp dinañu ko laaj. Moo tax saa su ne suñu dund yamal qiyaama daf ñu gënal fii, ndax ñoo ngi bàyyi xel bu baax suñu borom, te it di tiit ak ragal lim nekkee ci wetam, lim ñu war a wax ak luñ ko war a tontu. Ba tax nag lépp loo xamante ni ci góorgóorlu suñu kéem lay kàttan ci sàkku mbégam ak ci tuub suñu bàkkaar ñu def, te xam nañu ni def def ju rafet ju Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala nag day fóot bàkkaar. Te suñu borom subhaanahu wa taala bu ñu dimbale ñu ànd kilifa goo xamante ni ñu ko fekk ci yoonu jëf. Sëriñ daa am, nitu Yàlla am, waaye suñu borom daf ñoo dimbali ñu am nitu Yàlla mu nekk suñu wet, ñu xam ci lu wóor, lu ñu teg suñu bët, mu dimbali ñu ci fànn yu ne. Koo xamante ne nag dafa ne nitu Yàlla, muy jëfin jëfin boo xamante ne leen du jëfinu nitu fii. Yow bu la suñu borom dimbalee as tuut, danga koy jéem a roy ci loolu. Ndax depuis 2009, yaakaar naa, xaw ma 2010 la ubbi daara ji. Ba mu ko tijjee depuis boobu ba léegi, lépp luy añ, reer, ndékki, faju xale yi, lépp moom moo ko yor. Musta waat laajte wallu, musta laajte ndimbal, te charge yi bari lool ci moom. Waaye ma xam ne lii muy jëf nii, Yàlla na yeex, Yàlla gudd fan lool, fekkee njariñu njaboot yëpp. Waaye lii muy jëf nii moom dong moo ko moom. Duma ci jox sama wàll, du ci jox wàll keneen ak keneen. Lépp lu mu jëf ci lu baax pour moom. Te it wóor na ma ni danañ ko denc bés, comme ni moo wóoree ni ma dinañ ma denc bés. Nekk na damay ànd ak moom muy jëf jëfinuy tawféex yi, jëfinu aljana yi, te mu bëgg a bokk ak moom ca aljana, ndax sama dund man ak moom, ñaan ma Yàlla mu yem fii rek, bëgg naa ak moom ñu bokk aljana. Te ñi nga xamante ne moo si fii, ku nekk mën nga négocier gis ka la neex, waaye yomal xiyaama ñi bokk la ñu doon def rek, ñoom ñooy gisante. Te ànd naa ak moom ànd boo xam ne su ma sañoon man ak moom ñoom ñooy bokk te ñu nekk aljana. Moo tax ma ciy góorgóorlu sama kéemtalaay kàttan di jëfee na muy jëfee, jëm ko ci roy, doonte jotew ma ko, waaye mu góorgóorlu sama kéemtalaay kàttan pour jéem a def muy def. Looloo waral lii, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala nangu ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Wal asr, inna insaana lafi xusr, illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
La soxna Khadija, di soxna sëñ bi, di taalibe sëñ bi, maa yëkkati sama kàddu cant di leen di nuyu te di leen di ziyaara, di tàmbali nuyoo bi sama borom kër, sama kilifa El Hadji Ngor Dia, di lay nuyu bu baax te di la ziyaara, di ñaan nga yàgg fi lool ànd ak wér, suñu borom yàggal lool suñu kanam. Di nuyu sama papa El Hadji Fall, maa ngay nuyu bu baax te di la ziyaara. Di nuyu tamit suñu wasila sëñ Cheikh, maa ngi lay ziyaara bu baax. Di nuyu taalibe yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax te leen di ziyaara. Maa ngi fi ci daara Iqra. Alhamdulilahi rabbil alamin. Li ko sabab mooy li ci tàmbali sama borom kër El Hadji Ngor Dia mi ma tàmbali ci diine islam, ndax balaa ma doon ab jullit, catholique laa woon, nekkoon nag di dund àddina, mën naa ko waxee noonu, ndax Europe laay évoluer, nekk France. Ku mos a am dignité laa nag ci sama bopp, ndax dara luy doyee di mosuma ci tambambaalu. Waaye nag dafa fekk ni diine islam boo ci tàbbee, loo jàppoon ni lu baax la, boo tàbbee ci diine islam da ngay mel ni dangaa mosoon a tilim, mosoo sangu. Te looloo dal sama jëmm ji. Bi ma tàbbee ci diine gi, sëñ bi jàppale ma, gindi ma, defar ma, lijjanti ma ba mu mun a wax ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Mu xamal ma diine islam, waaye wan ma ko. Suñ borom subhaanahu wa taala defi tamit ci ndimbalam ma doon murit, ndax ci loolu laa fekk sama borom kër di ci dox. Mu jàngal may tamit luy murit, jàngal ma la mooy ab taalibe, ma ciy góorgóorlu sama kéemtalaay kàttan. Waaye it ba ma jàngee xasida sëñ Tuubaa, ñu mel ni dañ may gindiwaat rek ci ndimbalu sëñ bi, ma dem bay jàng alquran, may jàng alquran, ma boole ci di ci jàng tafsir. Ma ko waxee sànq rek, àdduna ku fi nekk ku ne da ngay góorgóorlu di wut ay tuyaaba muy ay xasanaat, ndax suñu borom subhaanahu wa taala, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne lu mu wax borom bi subhaanahu wa taala moo ko wax. Nit ay ngëmam matagul fii ak la muy yéene boppam yéenewu ko moromu jullitam. Sëñ bi dafa yore mbooloo, ñëpp topp ci moom, muy wane la yoonu suñu borom subhaanahu wa taala ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Man de bëgg naa bokk ak moom àjjana, te gis naa ay taalibe mi tamit bëgg nañ ko, te it yaakaar naa ni ñoom ñëpp bu ñu sañoon fu sëñ bi nekk fa la ñuy nekk. Sëñ bi li muy jëfe ñun mënuñu ko def, waaye nañ ko roy. Moo tax mu tuddee ko yoon yiw, ndax bu ñu xeeb dara, jëf jaruta xeeb, jaruta naw. Jëf ji am solo mooy jëf ji Yàlla nangu. Te suñu borom subhaanahu wa taala ca lam lay jox, ca ngay xam yow lan mooy sa àq ci biir nit ñi. Bu la joxee 1000, xam nga ne mën nga ci génnee 200. Bu la joxee million, xam nga ne mën nga ci génnee 20,000, ainsi de suite, ainsi de suite. Moo tax boutique bi nga xamante ni suñu borom subhaanahu wa taala dimbali ñu, ndax boo defee lu baax ci hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu la suñu borom subhaanahu wa taala xirtalee ngay def lu baax, santal Yàlla. Waaye boo defee safaan sa xoolal sa bopp, ndax suñu borom du xërtal mukk jaam ci def lu safaan. Kon bu suñu borom subhaanahu wa taala dimbalee gindi ñu, ñuy am kilifa gu baax ñu koy roy ci loolee, te lii ñuy def yëpp xalaatuñu tey, ndax du kër, du oto, du lenn loo xamante ni bés bu ñu lay yóbbu. Yàlla na yeex lu may topp samay jëf rek. Ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu nangul ñu jëf bi, ak képp koo xamante ne moo seen xolam sedd na ci jëf bi, Yàlla na ko suñu borom subhaanahu wa taala ful, baal ko ci ay bàkkaaram, ndax loolu mooy suñu yéene.
Ñuy bàyyi xel bu baax kër ga yomal xiyaam, lu mat a bàyyi xel. Àddina fii du dara, waaw, àddina du dara, ndax loo xamante ne moo si danga fiy nekk, xamoo kañ la ak fan la, te mu wóor na la bés di nga jàkkaarloog sa borom subhaanahu wa taala. Ah, lu mat a bàyyi xel la. Moo tax ñu tuddee ko yoon yiw, bu kenn xeeb dara. Xorom soxla nañ ko fi, madaar lépp soxla nañ ko fi. Luñ fi gis ci magasin bi rek, bu kenn ne damay xaar ba ma am, ndax àddina toll na tolluwaay goo xamante ne métti na. Donc lu waay am, lu mu tuuti tuuti, bu mu ne noo lii mu kiiw ci daara ji, lépp a baax ci daara ji, te bu ko fi defee, def na ko fu mu ko war a def, ndax ay foo xamante ne dañ fiy jàng alquran, yëkkati xasaayid Sëñ Tuubaa yi, te it ñu fi bëri ñu fi nekk, ah, ñi koy jàng di yorewuñu ab bàkkaar, ay xale lañu. Donc defe naa ku ci dugal dërëmam rek, lépp bénéfice bi moom la. Donc looloo tax ñu tuddee ko yoon yiw, pour ñu bàyyi xel suba, bañ a bàyyi xel rek àddina, ndax àddina bi du fi. Mooy tubaar fakal, macha Allah, question bi am na solo, waaye lépp taw feex muy yoon yiw, muy daara ji nga xamante ni képp koo xamante ni suñu borom subhaanahu wa taala xirtal na la nga bëgg daara, ndax suñu borom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàngale. Tegaat ci wax ni ñooñu alquran mooy ñi nga xamante ne mos dañoo bëgg alquran di jàng alquran. Kon lu la suñu borom subhaanahu wa taala dimbale nga tàbbi ci ngëneel, def defin ngëneel, saa su ne sa xel ak sa xol da ngay gis Yàlla, booy gis Yàlla, ndax suñu borom subhaanahu wa taala kenn du ko bokkaale ak dara. Yàlla bu nekkee ci jëmmi doomi aadama, nekkul tey damay nekk ci saayir, maanaam ci moo xam yooyee, bu tey nga bëgg a nekk ci suñu borom subhaanahu wa taala, suñu borom kenn du ko bokkaale ci dara. Sa xol ak sa xel bu nekkee ci suñu borom subhaanahu wa taala, nga koy bàyyi xel saa su ne. Li nga xamante ne moom mooy ponk islam yi, nga góorgóorlu sa kéemtalaay kàttan nekk ci. La ca des nga xamante ne moo si mooy mel ni lu jëm ci julli yoor yoor yu yoo xamante ne moo si c'est pas une obligation ci diine islam boo koy def. Suñu borom subhaanahu wa taala nee na di nga dem ba nga xamante ne yow yaay doon samay tànk yi ngay doxee, doon sama làmmiñ yi ngay waxee, doon samay bët yi ngay gisee. Waaye nekkul ni suñu borom subhaanahu yow yaay doon Yàlla, waaye day def, daf lay xërtal ngay bëgg loolee. Lépp loo xamante ne moo si boo ko lu safaanu la doo ko xool, lépp loo xamante ne da nga koy wax nga ci naqar di ci am bàkkaar doo ko wax, lépp loo xamante ne da nga fay dem te du nekkul loo xamante ne moo si ay yiwa nga fa doo fa nekk. Donc takkoo gi nga takkoo suñu borom subhaanahu wa taala moo lay dimbali ba nga xamante ne lu baax dañ ci nekk. Donc ñi nga xamante ne dañoo nekk di yëngu ci yëfi daara, nañu gën a xaritoo ak suñu borom subhaanahu wa taala, gën a takkoo ak moom, gën a dund Yàlla, waaye tamit gën a dund rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom mooy dimbale jaami ci nga xamante ne moo si lépp loo xamante ne war nañ ko def ci seen diggante ak suñu borom subhaanahu wa taala, suñu borom yombalal leen ko. Ma duggee ci diine islam ak léegi peut-être ci 8 ans lay toll, 7 ans wala 8 ans. Waaw, maa ngi actuellement suratul Tuur moom laa nekk di jàng. Muy suratul Tabaraka. Bismillahi rahmani rahim. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.